أياس من لله الذي ولي إبليس إذ ناديت بيا ولي.
Wàccuwaayam di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo féetewoo ci daara ji yépp ak mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne fekk nañu leen ci béréb bi ak kilifa yi fi nekk yépp. Di sant Yàlla ci jataay bii nga xam ne jataayu alxuraan la, muy jataay boo xam ne kon mooy jataay bi gën a màgg ngir li ñu fiy def, muy jàng ak jàngale ak yar. Te sëriñ bi am ci taxawaay bu rafet, muy sëriñ Maam Baara, am ci yitte ju rëy, di def loo xam ne it mooy bëggug sëriñ bi, rawatina ci dëkk bi di Touba. Nga xam ne sëriñ bi dafa jàppe sax gémmiñ loolu, muy ñàkk fee nekk, nekkal boppam di jàng ak a jàngale. Kon loolu gémmiñ la ko jàppe woon ci boppam moom sëriñ bi. Kon ki bokk ci moom taxawe noonu, amul benn tool bu ñuy bayal Sëriñ Touba bu ko gënal tool bii di toolub alxuraan, ndax mooy toolub sëñ bi. Sëñ Touba waxul ne lenn mooy ab toolam, waaye dane alxuraanul karim mooy ab toolam. Kon yitte jim ko joxoon taxoon na ba mu tànn ñoo xam ne ñii dañu ko koy bindal, ñii di ko jàng, mu warlu loon leen ku koy bindal ku nekk mooy yor sab dund. Boo ko dee bindalit boo léeg di ko liggéeyal, mu tàggatal la mbooloo moo xam ne dañuy liggéey di la ko jox. Kenn xamul ci moom it lees ko mas a jox mu jël ko lu dul alxuraanul karim. Mboolem awraad yi nga xam ne suyuuxu tarqiya yépp amee woon nañu ko it, jëloon na ko, moo xam muy alqaadiriya wala muy asaadili wala muy attijaani. Waaye dafa xëy jot ndigal ci boroomam, mu ne ko bàyyil wirdi yépp te jàpp alxuraanul karim. Nga xam ne ba mu jógee doxin wa rek, saarifan himmati li rabbi taala, jëm soppi yitteem jëme ko ci sunu borom. Waaye ci lan la jàppoon mu nekk ab yóbbalam? Maasikan bil kitaabi maska dariri bi yaddi al qaidi al basiri al muin. Nga xam ne ni silmaxa di def, jël ab tuumam jox ko njàccaar mu di ko wommat, noonu la Sëñ Tuubaa def, mooy wommatu ci alxuraan ni silmaxa di wommatoo ci ginnaaw njàccaar. Mu nekk wirdam ay guddeem ak i bëccëgam, ba alxuraan tànn dëkk ak moom, alxuraan tànn ñaan ngir bokk ak moom nekk ba faw. Nga xam ne raamal kitaab kawnahu ma'i bila tafarruqin wa umri qad qabila. Xam ne kon na mu waxee woon fee ne raama rasulullahi min ilahi, noonu la waxit na ni la alxuraan sàkkoo ma nekk ak man ba faw. Ca la dëkkaaleeg boromam rek. Kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu wa lillahi bihi sakantu. Kon loolu wane na melo woowu mu teg alxuraan. Ku mas di bind kaamil di ko wecciku, Ba ñëw ci sëriñ bi, bisub keroog da nga riis, ndax bu njëkk daanan bindu kaamil jaayee ko 3 dërëm, ndax sëñ Tuubaa bind na kaamil boo xam ne ci loxo boppam la ko bind, ànd ak Cheikh Massamba Diop Sam ak maam Thierno borom Daarul Muxti. Ba demee ci nubsatu taarixiya da nga ca fekk mu wër Kajoor ak Bawal da jaay téere bi ngir mën a fay borom 3 dërëm. Daana am ñu góorgóorlu jaa ba mën a jënd ab kaamil 30 ci boobu jamono. Waaye moom dañ koo xàmmee woon ci ne sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na am na benn bis boo xam ne 800 kaamil la jënd ci benn bis moom sëñ Touba. Nga xam ne naar yi am na ci ñooñ bu ñu mësaa bind alxuraan ñoom sëñ Touba rek lañ koy sawar a yët. Sëñ Touba xàmmeewul jënd ab kaamil ci 10 heures 11 heures jot kooka indiwaat, déedéet, moom waxtu wu nekk rek kaamil yi day tegaloo ci këram. Te loolu ku ñu wax defe naa Mouhamadou Al Hassani ba muy wax ne man de faalewuma ku nay ba bañ a jënd kaamil, bañ maa jox njëgu kaamil, fekk sëñ Tuubaa ngi fi rek, comme neex yow nga bañ a jënd, waaye yow yaa xam. Maa in ubali ida ma danna du maali anni bi ajrati xalti mashabil xaali ma daama xawsul wara xayyan yubajjiruhu xaqan wa yabsulu fihi gaaliyal maali fi kulli yawmin tuwaffi alfa manzalihi tutla bi amthaliha min baadi amthali wallahi ma saadahu illa biha sharafa wa baslu ma lam tanalu kafu badali. Kon kooku kon koo xam ne moom alxuraan rek mooy yitteem. Mu ne téere bu ci nekk bu koy jël na muy jëlee bu njëkk baag na muy jëlee bu mujj ba moo yem ci moom. Waaye nag ba muy ca biir xasida googu ko Al-Hasani Alawi di wax, ba muy jeexal dafa wax ne tilkal karaama lam yassar siwaahu biha fi laalamina min aqtaabin wa abdaalin min abdaalin wa aqtaab. Nga xam ne amul karaama ji sëñ Tuubaa am ci alxuraan, nee na aqtaab yi ak abdaal yi kenn mës am karaama ju tol noonu. Kon nag bu sëñ bi nekkee sëtub sëriñ bi di sëñ Maam Baara ne ci dëkk bi jël waxtoom wépp jëme ko ci jàng ak jàngale ak yar nit ñi, kon moom mi ngi ci bëggug maamam. Sëñ bi nag dafa waxoon ne loo xam ne mat naa bàyyi xel ba lii mu nekk ñu xam ne mooy dëkk. Gis naa ko léegi ci wax ju sëñ Modou Xëri bu so doon wax, sëñ Touba doon ko waxal boppam. Ca biir wax ja wax na ko ne am na ñoo xam ne dañ neenan ci man lañ bokk, ñu ngi may tuddoo, waaye ñu bokk di dund ci àdduna dong lañ seq maa ngi ñoom, waaye sequñu dara, laalewuñ ci dara, te leen yor saa yu seen àdduna jeexee mu jeex, wala iyaadu billah. Kon waxoon na it ne nga xam ne Cheikh Abdou Karim Touré la ko waxoon, na ko sëpp na àdduna gis ko mu des tuut, waaye lu tuut di lu muy tuut tuut dafa fees dell ak i nëx-nëx. Ñaar laa ca gis nag, muy tasyiul fujaari ila naar wa salabul imaani qabla al mawt, mooy gëm gu dañ rekki gëm bala ngaa faatu ak gunge yéefar yi jëm sawara. Sëñ Tuubaa nee na loolu la seetlu ci àdduna, daal di wax ne nag la ma ca gën a metti nag mooy dama ñooñee di gunge ñooñe, dama caa seet ñu ma ca foogutoon. Kon sëñ bi noo ngi lay sant bu baax Mbakke. Ñi yàlla may tawféex yi it, waxuma seen doom mokkal alxuraan, waaye ginnaaw dongo bi bu tegee alliwa ji ci ay wóomam, teg ko ci ay poojam, wax ba siin miim, ñu far turu ndayam ak turu baayam ak turu moom xale bi ci sawara. Loolu kenn amul payam ci àdduna, ndax yaakaar naa luy tax a mucc ëllëg mat naa. Te loolu sëñ Tuubaa ko wax fa hay suma yu bas bi lu sabi fii maktabati yokkutubalu ali walidayhi wala man yuallima barawati min naali fa taalamu. Nga xam ne kon ki koy jàngal ak ndeyam ak baayam ak xale bi jàng bu ne baa siin miim rek, waxul mokkalub kaamil de, waaye baa siin miim rek ñu far turu ndeyam far turu baayam ci sawara. Kon ku yàlla dimbali nga am doom ju nekk ci daara di jàng, war ngaa sant yàlla bu baax. Ba ca toppit béréb bi ñuy jànge, mbaarum alxuraan moo gënal yàlla béréb yi ci kaw suuf yépp. Noonu ko sallallahu alayhi wasallam waxee ne wa ma fil ardi min buqat ladal masajid ahabbu ila llahi min buqat yutla fiha alkitab. Ba ci jàkka yi, béréb yi ñuy jàngee alxuraan moo ko gënal. Kon te ndaw ñi nekk ci daara ji di jàng, Bu mooy Yàlla yi bare ak bakkaar yi ba suñ borom mer war a wàcce mbugalam, ñaari baat rek lay déglu, muy gone yi ngunum ngunum yi ci daara yi ak noddukat yi. Moo tax yonent bi wax ne ndaw ñi ci daara ji ñooy ramm mag ñu saggan ñi, borom ayib yi. As-sigaar fil makatib shufaaul kibaar dawil maayib. Kon alxuraan du caaxaan. Sëñ bi nag noo ngi lay sant bu baax. Sëñ Mouhamadul Maxtaar mii dama ko tudde sama wasila Cheikh Mouhamadul Maxtaar. Sëñ bee ma waxoon naa ko ko tudde, mu jël ko jébbalal ko boppam doomam joo xam ne ñoo maase. Keroog bi muy ñëw ci kër gi dafa àndaale doomam na mën a jébbalu ci kii, ma jébbal ko ko, mu tàmbali di jàng alxuraan. Ma joxoon ko ku ñuy wax sëriñ Xalil Mbakke moom sëriñ Moustapha Absa. Mu nekk ca daara ji di jàng, di góorgóorlu ba bind kaamil. Sëñ Maam Baara mii Yàlla boole nu, ma xool pas-pasam ak pëstéefam. Bi sëñ Maxtaar nekkee ci daara ji, ma gis mu tàmbali dugal yu ci bokkut. Dugal gi mooy léegi-léegi mu ñëw kër ga bëgg faa yàgg, léegi-léegi mu ñëw kër ga naqaree delloo, te xawuma ko ci woon. Ma ne ko kaay, am naa béréb boo xam ne nii de saa bopp laa ca gën a wóolu sax. Maanaam li ma wax sëñ bi, ma ne ko mu fanaan sa kër moo ma gënal fanaan sa kër man. Joxuma la ko ngir day dong bu ñëw di jàng si laa la waxoon, joxuma la ko it ngir day nangam, dama la ko jox ngir lii na ci yow nga defal ko ci dara. Mu nekk, moo tax mu nekk jox ak mutlax. Bu ma ci kenn woo ngir moom, nee naa la fii démb bu faatu woon nga yóbbu ko ci armée na ma waxtu sàngam lañ koy denc, damay waaj rek ñëw ci denc ba. Loolu mooy li dëggu ci man, mooy li wér ci man. Sant nañ Yàlla bu baax nag, ndax ku sañoon boo amee njaboot ñu sàmmal la ko, ñu jox la nit nga taxawu ko ci diir bu néew, tariloo ko alxuraan. Ah, sëñ bi, sant nañ la bu baax a baax, ndax yitte ju rëy rëy la laaj. Te keroog bi ma nee ko danaa ko andi, dana mën a ñëw, yow sa yoon nekku na ñëw. Bi wax bis bi muy ñëw sax, man naam doonutoon bis bu ñu war a inscrire wu, waaye ba ma ko ko waxee rek, te moom mii keroog bi mu nekkee di coow ak magam, ma ne ko kaay dem, léegi li ma bëgg mooy nga dem ca daara ja. Bi ma la wooyee ba nga ne mën a ñëw, dana ma: "Papa, jërëjëf, yaa ngi may door a defal li ma bëgg." Moo tax ma ne la bu mu woote téléphone, bu ko kenn wooteel téléphone, lu mu bëgg rek yow na la ko wax. Koo ma booleel, lu ma wax ma def ko, ndax dama bëggul mu jéem a am relation ak dara kenn. Moom dama bëgg mu doon sëriñub daara, soxlawuma mu, nee naa la bëgguma mu doon lenn, bëgguma mu jëm ci dara lu dul ne ci loolu, ndax doo ma jël sama adduna investir ko ci ay étage ki wata dee fii, bàyyi woo fi doom ju lay ñaanal, ñu doon say soxna, dëkk say kër, nga nekke yow mal xiyaama ki duma ko nangu. Moom damay investir lu ma fi lijjanti ba noppi, lu waaye di doon door koo doon. Daara ak jàngale sa njaboot tege ci yoon. Ku bind ay kaamil, mokkal alxuraan, doon sama xarit, ku mel ne neen ma xam ne Yàlla la ko nattoo, waaye ki ko am nag moo may gënal, surtout ma tudde ko sama sëriñ. Léegi la ma sëñ Sidi Mbàkke moom sëñ Maodo Maxtaar di wax ne bu soriwutoon day moom mooy wàññi ku ñëw teewee si ko fekke si jotaay. Noo ngi lay sant ci sa taxawaay, sëñ Maam Baara. Wax naa la ko ba tàyyi, Sénégal dafa neex naqaree waxee, ndax boo nee diwa baax, ñu ne diw lay léebu, léebu wun kenn, waaye ki nga xam moom nga mën a wax ak baaxam. Vraiment, li nga taxawu ci réew mi, taxaw ko ci dëkk bi, taxaw ko feneen. Wax naa ne la bu yàggul, nettali naa ko fii, jël na oto jox ko imaam sëñ Baara Bousso, wax ne ki ne ci jumaa ji di jiite kat warta war wata bu dul naka sa noonu, jëlub kaat kaatam joxe. Sëñ bi, loolu moom business ci sëñ Touba, lijjantiwut ci sëñ Touba, ci sëñ Touba ju wóor la nekk moom sëñ Maam Baara mi. Te ku ñëw xool béréb bii, xool jataay bi, xool fi mu jaar, da nga xam ne li ñuy wax ne man sabara wata anna naa la maata man naa, ku muñ def ndànk da nga am la nga bëgg. Kon li nga bëgg ci sa maam sëñ Touba, taxawul ko ko ci dëkkam bi, Yàlla na nga ko am ni nga ko bëggee. Ni sa maam sëñ Touba bëgg ku ni mel, mu bokk ci sët yi nga xam ne durriyatan tujaddidu, da nga cay bokk ëllëg, bokk ca ña koy taxawule. Noo ngi am mbégte ci yow bu baax. Waxuma jàng ak jàngale ji, waaye jikko yaaram ji nekkaat ci yow rek, muy bëgg sëñ beeg woyof, ñun ci lañ la gën a jàppe. Kon nag noo ngi leen di sant, noo ngi ñaanal xale yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji te mokkalagun, Yàlla na Yàlla ubbi seen xol, leeral ko bañ mokkal alxuraanul karim. Ñi Yàlla dogal ñu mokkal, noo ngi ñaan Yàlla suñu borom enregistré ko seeni xol, mu des ci seen bunti xam-xam ubbeeku, seeni way jur dem ba fekk seen njariñ. Waaye nañ jël xale yi jox leen Yàlla, nañ jël xale yi jox leen Yàlla. Doomu aadama bu juddoo, buñ koy tudd, kenn jëngut anglais ci nopp yi, kenn jëngu ci français, noddu liqaam la ñuy def, Booy jàng iqra bismi rabbika lañ wax. Boo jàngee nag sa xam-xamu diine ba noppi, beneen xam-xam boo bëgg a jàng dana yomb ci yow, ndax fii yoon bi tollu léegi dafa laaj xam-xam. Saay-saay si ne ci àll bi laqatu di song yoon wi, faw ñu yar sunu ndaw ñi, ñu contrecarrer leen. Bu ñu ko defut, nit dana jóge fii di lakk ay alors ak meeke ici, nga di ko xool doo xam noo koy contrer, wala nga ñëw fii di wane leneen. Kon nañ yar gone yi, jàngal leen. Waaye jël sa doom mënu laa joxeelu dépense. Xam nga ne gone gu toll ci 10 ans mënta yor kër, yow mënoo koo wut dépense bu mat. Sa doom nga bëgg koo wut loo dépense ba joxe woo ko mu jàng, yaa ngi tardé sa doom. Gone yi it buñ leen yóbboo ci daara nañ leen bàyyi. Gis nga ab der boo ko defee ci ndox, xooj ko ci luxule ji ba mu yàgg ca tuuti, nga gaaw génne ko te fekk ya nam ca war a mel melu ci, day kotomu, du man dara. Waaye boo ko ca bàyyee ba mu mel, ñu foof ko, defar ko ba mu doon kiwiir, man naw dàll, man mbaxana, man mbubb. Tërbiye gu yëggut baaxut. Fi ne loo gis ci problème ci àdduna, tërbiye gu yëggut ko yóbbu. Demoon naa daara jële wax jëlee foofu fit, mais du fa jële xam-xam, du fa jële teggin. Kon nañ bàyyi xale yi ñu jàng, ndax mënoo doom ji lu mu lay jariñ, jàngal ko moo jiitu, ndax al ilmu xayru qawaam. Mas na benn waaye mas na ma ko wax ci Madrid, Espagne, ñu daje, mu ne ma: man de maa ngi fii di daw ak a ñëw rek, mais yow daa mel ni affaire yi lijjanti ko na, waaye man ba ñuy jàng damaa dawoon. Ma ne ko ah, man ne maa nga woon ci njàng may kër kër yi rek, damaa xamul nag. Boo nee ci xam-xam te teg ko ci yoon, ku la jiitu da nga ko dab, te xam-xam mooy lépp, ndax lu dul tedd ngay xam-xam nit mën na ko am. Fi ne am na saay-saay soo xam ne dañuy taxaw di tuur ndox, di soli kilo, di naan sangara, mais bu dee alal, oto yi ñuy war, suñ kilifa yi sax mënunoo war woto yooyu, yu luxe la ñuy yor. Am na ci ñoo xam ne montar bi ñuy takk 100 000 millions da koy jar, ndax matériel yi ki bagage daa bokkul. Dañ nit ñi dañoo xàmmewut matériel ak i bagage. Ay xojung xojung mën nga koo jal ba noppi du jar 10 000, mais nit mën na takk montaru 100 000. Ay valeur, qualité, quantité bokkul. Nit day fexe ba def ay valeur yu baax ci doomam. Kon nañ ci góorgóorlu nun te jàpp ci daara yi te taxawu ko, te xam ne taxawu ko ak jàpp ci moo nu war, te góorgóorlu ci bañ rek ne sëñ baa nga ca nangam ak nangam. Ku ne na nga ko mën a taxawee, dee ko taxaw. Sëñ bi, noo ngi lay sant, noo ngi lay gërëm, di balu ñëpp àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
أياس من لله الذي ولي إبليس إذ ناديت بيا ولي.